Tas Yaakaar am na ndam. Général Malika Petit Lo El Hadji Badara.
Waaw, Général Malika na def nànk te xam ne xale lay dajal, xale boo xam ne ndaanaan la, ndaanaanu bërekat la. Zé na ko tey ba jàpp ko.
Malika le fils de Modou Lo ak le fils de Modou Lo.
Waaw, Zé na tey ba jàpp Petit Lo, sinon lu ne mën na ko ci fekk ci combat bi. Na def nànk te xam ne xale lay bëreel, mu bañ a rëpp ndax poids bi daa bari.
Bi dafa bari.
Waaw, poids bi dafa bari, na téye ba jàpp ba dëgër doo ko bëree moom Général Malika.
Général Malika ak Petit Lo ña nga noonu.
Dafa diw arbitre yi taxaw na ko na fomp karité bi ba mu daj ci yaram bi ndax day di tax.
Dafay niin waaw. Combat yaa ngi noonu di daw ndeysaan. Ordinateur ba léegi ma nga
Booy bi sonal na ko, booy bi du ko taxaw.
Petit Lo kii bëre da koo sonal. Ma nga noonu. Petit Lo arbitre ba sule na mbokk yi, Petit Lo ak Général Malika. Général borom Malika, Petit Lo borom Parcelles Assainies.
Waaw, lii derby la ndax diggante Parcelles ak Malika. Donte duñu ay adversaire de taille sax, mais derby laa koy def.
Ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan, Petit Lo ak Général Malika.
Zé teyel ba jàpp booy bi, daanaanu bërekat nga am. Fexe koo jàpp doo ko bëree. Bul tenter action boo xamante ni mën ngaa rëpp Zé, ndax ki nga dajal ndaanaanu bërekat la.
Petit Lo am na lu mu def léegi ndeysaan Alaaji Badale.
Waaw, Petit Lo dal na ci Général Malika ba génnee ko.
Ma nga noonu ma koy mépp.
Ordinateur nag ay premier combat am da daan metti.
Ordinateur.
Moom ordinateur, mais bu ci génnee ci lay génnee bëri jinne yi muy deuxième tour ak troisième tour. Instant yi bëreegul, day réservé boppam nii.
Nee nañ génnaat na moom Petit Lo.
May wax Zé na moytoo rëpp, poids bi daa bari. Zé poids bi dafa bari,
Edouard Faye, Assane Sarr.
poids bi dafa bari Zé.
Edouard Faye, Assane
Bëreel saay saay la moom Général Malika.
Bëreel xam na ni poids bi dafa bari moo tax gis nga.
Ba léegi ña nga ca, ba léegi ña nga ca, ba léegi ña nga ca.
Edouard Faye,
Petit Lo Général Malika.
Zé moytul da ngay rëpp.
Waaye xale bi mën naa bëre ah.
Edouard Faye, Assane
Malika moytul balaa ngaa rëpp.
Xale bi mën naa
Sarr.
Poids bi daa bari. Gis nga sama wax ji dee la ko bàyyi xel Général Malika, poids bi dafa bari, teel ba jàpp nga doog a bëre.
Petit Lo mi ay caaxaan daanu ko.
Jaaxaan daanu ko, Zé daf ko war a jàpp ba mu dëgër mu doog a bëre ak moom.
Ay caaxaan daanu ko moom Petit Lo.
Zé teel
Dafa mën a bëre, ma ngay daw di
xam na ne poids bi nga indi. Ah waaw, combat bi war na mën a jeex.
Gorgui Faye,
jeex na, jeex na, jeex na, jeex na.
Gorgui Faye,
Ëpp doole.
Waaw, du ko ëpp doole Zé daan na ko.
Babacar Touré.
Mais Général Malika poids bi mu indi daa bari tey.
Gorgui Faye, Babacar Touré.
Zé na def nang si ay combat am, sinon mën naa rëpp.
Dafa bari, dafa bari.
Ndiaye Sène, Bassirou Faye.
Poids bi daa bari.
Mais Petit Lo jàmbaar la.
Pape Dieng ñëwal, Pape Dieng. Pape Dieng ñëwal.
Petit Lo champion la.
Waaw, daanaanu bërekat la.
Leuz daggal ma loolu nga dugalal ma ko Zarak Vision.
Waaw, noonu la de ko muy dagg dans genre combat yi na koy dagg di ko dugal.
Da koy dagg di ko dugal, gars yi dañ koy soxla.
Waaw, na def ci photo yi gaaw loolu dañ koy soxla amateur yi.
Moo nekkoon Petit Lo ak Général Malika.
Waaw, yenn combat yi nga xamante ni war nga ko dagg dinañ la ko wax nga dagg ko dugal ko si net bi.
Loolu maa la ko wax.
Xaaral ma dem tuur ndox ñëwaat.
Ay Badara looy def sa dus.
Mais waxtu jot na te mënu maa julli.
Waxtu julli daa jot.